La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Nin ko ànde woon ak yéen suba ak léegi ci bis bu tedd bi nga xam ne ni bisu Zikrullah la. Sëñ Muntaxa Mbàkke joxoon ndigal njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu tàmbali woon ko suba ak léegi. Xam ngeen ne biñ ko tàmbalee ak léegi, ñu ngi doon zikr ba 8 waxtu ci ngoon gi. Sikkar si nag ni mu demee woon, xam ngeen ne lu tollook juróomi kuréel ñu ngi tàmbali 8 waxtu ci suba gi. Ñooñ nag ñu ngi fasantikoo ci diggante Serigne Sekou Sakho, Baye Mor Ndiaye, Serigne Dame Ndiaye, Serigne Cheikh Ndoy ak Serigne Mbaye Fall mi nga xam ne nii moom moo tëj sikar si. Waaye ginnaaw sikar si itam, xam ngeen ne ci la Serigne bi daal di génn ci kanamu kilifa Baye Fall yi. Waaye bala ñuy àgg ci discours yu am solo yooyu, ñu defal leen benn taxaw seetlu bu am solo boo xam ne nii dund noonu koy ak yéen ci bisub tey bi. Ni leen ko waxee léegi rek, muy 12 yu teg 30 simili, lépp ñu jagleel ko la ilaha illallah zikrullah ci njiitu njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw loolu itam, gis nañu ne liggéey bi yaatu na te nosu na fépp foo xam ne ni doomu aadama mu ngi fi ci biir réew mi ak bitim réew, waaye ci biir Daaru Minaan ak li ko wër, yaa ngi ko doon seetaan di ko dégg. Li ko waral nag nekkutoon lenn lu am nosu boo xam ne ni def nañ ko ci wetu audiovisuel ak li nga xam ne ni moo di sonorisation. Lu jëm ci wàllu reportage yi, lu ëpp juróomi équipe yebal nañ leen ci ay bërëb yu fasantikoo, ñu dem def fa liggéey bu am solo ci ay reportage, indi ko ànd ko ak yéen. Waaye naka noonu itam ci wàllum teewaay, gis nañu wàllum sécurité, maanaam kaaraange, teew nañ bu baax a baax ci teewaayu waa police ak yeneen sécurité yi nga xam ne nii ay sécurité privée lañ, ànd ak mbokki Baye Fall yi mën a def liggéey bi ba mu mucc ayib. Gannaaw loolu itam, lu jëm ci wàllum bernde, kenn demul ñu des, tàmbalee ko ci li nga xam ne moo di ndekki yi. Ay daayira yu fasantikoo andi nañu ay xewal yu yaatoo yaatu jox ko mbokki taalibe yi. Ginnaaw loolu itam, gis nañu ne mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall teew na, lu tolloog 10 buntu kër ak benn ak cheikh si ak taalibe yi. Ñoom noonu teew si nan, ñëw wuyu si woote bi nga xam ne ni Serigne Mountakha Mbacké woon na ko mbokki taalibe yi, ñu daal di ñëw ngir nag ànd ak moom liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim bi. Loolu du lenn lu dul zikur la. Gannaaw loolu itam, wàllum cet, wàllum ndox, lépp matale na. Mën nañ ne daal mboolem secteur d'activité yi nga xam ne nii waroon naa am fii ci Daaru Minaan, amal nañ ko ba mat sëkk, ba liggéey bi daal di mat sëkk. Gannaaw loolu nag, xam ngeen mbokk yi, ni ñu ko waxee léegi, ci la Serigne Mountakha daal di génn ci teewaayu mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fàttali leen ko, toll ci 10 buntu kër ak benn ak Cheikh si ak taalibe yi. Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta moom la ñu jox kaddu gi, mu daal di tënk li nga xam ne nii mooy di kaddu yi. Kaddu yi nag la ca gën a fës bokk na ci jëmale seenu cant ci kanamu Serigne Mountakha. Cant yi nag la ci jiitu du lenn lu dul yeesalaat seen ak jaayante na ko seen maam defoon di maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye ci biir kaddu yi itam soññ na mbokki taalibe yi ci ak dal, ndax ak taalibe, rawatina ab Baay Faal, bu nekkee ci kanum sëriñam moo akum néew ñoo war a yem. Sëriñ bi ñëw na ci loolu ni mu gën a yaatu, waaye nag ñëw na ci njariñ li nga xam ne nii zikru la am na ko, rawatina nag ci bisub tey bi nga xam ne nii yennoo nañ ko di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, di bàkk suñ borom jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw na itam ci jëf ji, jëf lu mu rëy rëy te tegul ci ndigal, daanaka mu ngi noonu. Waaye ñëwaat na ci jëf ji, waaye ci ndigal li nga xam ne nii daal di na ko tënku. Loolu tax na nag ñu am ci dalu xel ba ne lépp loo xam ne nii ñu ngi koy fas di ko ñaan di ko wut, bisub tey bi may na lool. Nekkoon kaddu yoo xam ne nii Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta mi doon wax ci turu xalif général des Baye Fall wax na ko. Waaye sant na nag mboolem mbokki Baye Fall yi nga xam ne nii teew nañ ci jëf ji nga xam ne nii andi na ko. Waaye santaat na bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba ci ndigal li nga xam ne nii saa su nekk mu ngi koy jox Baye Fall yi, waaye di feddali diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw loolu nag ci la Serigne Mountakha Mbacké daal di jël kaddu gi. Kaddu gi mu njëkk a wax mooy alhamdulilah, di kaddoog cant goo xam ne nii jëmale na ko suñ borom, waaye nag jëmale ko Cheikhul Khadim yaakaaram, jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii tey jii ak njabootam ñoo yendu di zikr ginnaaw ndigal. Loolu nag sëriñ bi wane na ci mbégte bu baax a baax a baax, xamal Baye Fall yi ne leen am na ci mbégte, te itam dégg na kaddu yi nga xam ne nii bàyyeekoo na ci ki doon wax ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, te kaddu yooyee ànd na ci ak ñoom. Serigne Touba mi nga xam ne nii moom la ñuy jëfal moo gën a dégg, ànd na ci ak ñoom.
Dikkaat na itam ci njariñu Zikrullah. Zikrullah nekk loo xam ne ni lu am solo la. Sëñ Muntaxa ni mu ci dikkee, yaakaar naa ne mën na sëkk. Gannaaw loolu daal, gën naa yëkkati ay kaddu, santaat suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne nii moo ñu baaxee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye santaat maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii tey jii liggéey bi ci ak njabootam lañ ko daal di jaarale. Kon mbokki taalibe yi, ren ji nekkoon na ñaareelu édition Zikrullah. Tey nag tombé woon ak alxemes 6 fan ci weeru juillet atum 2023, dëppoo woon ak 17 fan ci weeru tabaski wi atum 1444 ci gàddaay gi. Ñu àndoon ko ak yéen suba ak léegi fii ci résidence Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Khadim Rasoul, ci teewaayu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ginnaaw bi mu joxee ndigal li xalif général des Baye Fall, mboolem njaboot gi teew fi, ñu àndandoo ko di ñaan daje ci ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Liggéey bu am solo bi tey jii bu ngeen gisee mu tasaaroo yaatu ci biir réew mi ak bitim réew, fasantikoo ci télévision yi, ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi, ci YouTube yi ak internet yi, xam ngeen ne ak lëkkoo ak ànd ak booloo gu am solo moo ci am. Loolu nag dañ ciy jaajëfal ki nga xam ne ni moo di Serigne Assane Mboup ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ni taxaw na ko, ànd ko ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañoo nekk Touba, biti Touba, di yëngu ci wàllum audiovisuel. Gis ngeen bis bi ñu ko wootee ak léegi, tey nag deuxième fois bi, ku nekk ci ñoom def nga sa manin, andi nga sa yéene, ñii indi seen i matériel, ñii indi seen i jëmm, ñii indi seen xam-xam, lépp ñu boole ko nag liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey ji liggéey bi yaatu fépp fu mbokkum taalibe nekk ci àdduna man ko seetaan. Noonu lañ ko gisee itam ci sonorisation ak mbooleem yeneen bànqaas yi nga xam ne nii moo xam muy ay mbooloo yu fasantikoo ci ay association wala ay daayira, am benn yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba làq ngërëmam. Kon ñoo ngi jaajëfal mboolem waa média, waa presse ñi nga xam ne ni seenub liggéey, macha Allah, Cheikhul Khadim rek lañ ko seereel. Yàlla nañ ci daje ak ngërëmam. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.